Damaa bëgg nga ñëw ci loola. Yëfu cybercriminalité, sunu ñii ñu jàpp, gos yi ñu téye, ñu bokk su ñun. Ma bëgg tamit nga ñëwaale ci kii jooyu Jomaay yi, un président qui pleure.
Ah waaw.
Waaw.
Moo ko teg boppam.
Bu ko defee nag, boo paree ci bu ñu terminé nag, ñu terminé ci daalinkoor gi nag, Farba Ngom ak la xew démb commission ad hoc ba, ces députés là, députés yi nga xam ne Cabale politique de député de l'opposition yi nga xam ne danoo waaf jël tangente dugg si souterrain bi.
Cabale politique.
Amadou Ba, ba ma ko gisee laa xam ne jàmm dafa judd. Te xool, fexe na ba xaw ma laa vay xaw gis naa la photo yi dem nooyee yaay seeti ji Farba Ngom, xëy soo dem toog banque ay loxoom ne abstention ña daw.
Abstention de vote la.
Ah ben merci. Donc Farba Ngom la ñuy terminer ndax nag Ah.
Waaw. Waaw.
Moom la ñu tëjee.
Waaw, beneen bi fi may Fi may ubbee mooy mbirum cybercriminalité.
Xaabaabal, wax lu la saf.
Du cybercriminalité rek. Beaucoup de commissariat fii wala gendarmerie yoo xam ne bu ma fa demee damay mel ni ku fa dëkk, parce que mois de mars moo tax.
Dëgg la, 2021.
Dañ ne tibb bi daan mbër mi, mbër mi lekk ko ci jouru làmb ja, bàyyiwul ba dimanche mu doog a lekk tibb bi dem daan. Tey Tibb ba Modou Lo di daane, Modou Lo du ko lekk ci làmb ja.
Ay dëgg. Dëgg la.
Ba ñëw sax Ab butu ndox, ndoxu Evian lay yor yii.
Naay dëgg la. Dëgg la.
Di sotteeku.
Dëgg la moom.
Ndeke la muy def ba daan la, kër ga la ko defee.
Dëgg la.
Tey bu ma bàyyi woon ba tey régime bi falu, may neexal police, man sax du ma neexal ko Yàlla bind ak di leen kaw kawal.
Waaw, doxee woon.
Day mel ne nguur gi fi toog moo tax. Mais 2021 bi ñuy wàcc di fanaan ci mbedd yi, di fanaan ci rond-point yi, di dugg ci biir àll yi, di protéger les voyous yi bëggoon taal dëkk, man boobu dama ne woon seen côté. Kon tey régime du ñëw mu jóge seen côté. Cybercriminalité nag, def naa fa sama investigation man.
Yow mii.
Xam naa fa lu bëree baree baree baree.
Keroog laa la ma leer.
Ndax man dama laaj.
Dëgg la, waaw.
Man ragaluma laaj ku Yàlla bind.
Non, yow da ngay laaj, moo tax tu es très informé, macha Allah.
Seen liggéey rek la ñuy def.
Dëgg la, dëgg la.
Procureur bu leen joxee ordre, dañ koy def.
Dëgg la, ndeysaan, duñ ci dara nag cybercriminalité.
Commissaire bi bu joxee ordre booy, amuñu ci benn problème, dañ koy def.
Laay dëgg la.
Kan moo fa teg commissaire bi? Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay. Kan moo nommé procureur bi?
Jomaay.
Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay. Yeneen élément yooyu di def enquête ak convoqué, ñoom liñ leen sant rek la ñuy def.
Kese seen liggéey lañ ne.
Te comprendre naa ko keroog. Ndax gis nga ma damay yéeg cinquième.
Man kay maa jombi sax man.
wàcc ñëw fii wàcc dugg, damay laaj.
Ay
Dem naa ba ci benn lieutenant bi la xaw ma kii bi du ma pour bañ a wax turam, dem naa ba ci kiyam ba koy tooñ, maanaam ko yow. Mais yow sa machine bi xanaa bêtise opposant yi rek lay gis. Dem naa ba posé question bi. Ne ko sa machine bi xanaa bêtise opposant yi rek lay gis. Mais fii à mesure que ngay xam ne ñoom, wax dëgg Yàlla, force de l'ordre ñoom tooguluñ fi kenn.
Dëgg la.
Vidéo bi daal bu ñëwee, ñu ne la ànd ak kayit yu ñëw. Enquête arrestation nañ la enquête, nañ la jàpp. Enquête libéré nañ la enquête, nañ la libéré.
Dëgg la.
Policier amul prérogative.
Wallaay dëgg la.
Arrêté su amul ordre procureur.
Wallaay c'est
Te bu ko procureur ne bàyyil, mu bàyyi.
Dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Loolu moom jàngate naa ko fa.
Dëgg la.
Bokk na ci li umpoon sama bopp.
Dëgg la.
Que ndax policiers yi ñooy autosaisir di jàpp nit ñi.
Voilà.
Ndax ñoom dañoo am sañ-sañu fekk nit di la jàpp sans procureur yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Yooyu yëpp dem naa ba comprendre ne ñoom seen liggéey la ñuy def.
Kese.
Ordre buñ ko jotee dañ ko exécuter. Loolu mooy policier bu baax nag.
Dëgg la.
Waaye gendarme mu mel ne capitaine Touré, loolu réew mi bugg ko.
Waaw, moom ne làq suñu.
Lu leer laa lay wax nag, gendarme mu mel ne capitaine Touré, réewum Sénégal
Fuité loo ay rapport.
Da ngeen a joxe fee ASP.
Bugg ko.
Chaque jour mu génn communiqué. ASP yaa ngay jooy.
Ñee réewum Sénégal Policier yu mel ne la bëgg ak gendarme Mais ñu mel ne
Dëgg la.
Digne.
bugg leen.
Waaw.
Digne.
Acca.
Ñun nag problème bi ñu am du ay policier, du ay gendarme.
Muy lan? Ñun ban problème la ñu am? Quel est notre problème, Abdou Nguer?
Ministre de la justice, procureur de la république bi nga xam ne Ñun man de sama ak sa man li ma bëgg su ma di ko ñaan Yàlla mooy politiciens yi maandu ci justice bi.
Dañ leen a napp nag. Mooy lan? Vraiment, c'est pourtant ñoom ñaan nañ ko sax, Abdou Nguer.
Wax nañ ko de.
Wax nañ ko, loolu lañ soxla.
Ah, politiciens yi ñu maandu.
Vraiment.
Mohamed Mansour Mbaye lu mu leen waxoon.
Waaw, ak la léegi ñaa moom.
Ndaxte Man de gëm naa, man am naa yaqiin ne buñ ci maandu woon, man du ma dugg kaso.
Déedéet.
Waaw.
Man politicien rek moom mën a dugal kaso.
Kese ak man mii.
Ci ay pexe politique.
Ah oui.
Abou Diallo mi, politicien rek ko mën a dugal
Oui.
Rek ko mënoon dugal kaso.
Kese.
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 Waaye bis bu ñu roccee seen loxo de.
Oui.
Diomaye de waxoon naa ko ba mu faloo une semaine laa dem Feeling Dakar, ma ne ko réformer justice bi, waaye bala nga koo réformer wool sa gone yi.
Waaw ah.
Nga conseillé leen. Feeling Dakar ñu ngi may dégg.
Entre parenthèse, ma joxe information rek. Fi mu nii damaa ñëw ñëwul ba léegi, bàyyi naa seetaan ak fii parapax.
Waaye Mollah moo gën mi ngi toj dëkk bi.
Waaw, Mollah ngi toj.
Ah, Mollah, je l'adore. Ah, man Mollah ma nga toj dëkk bi. Dama sànq romb naa mon ami, mon frère Azoura, di ko tontu Mollah ak notre ami Abbas Fall, Fall benn L.
Dinaa ñëw ci Abbas.
Teel nañu réeroo.
Dinaa ñëw ci
Oh la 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 la.
Xam nga ñoom lu ñu war a Ñoom lu ñu war a xam ne 5 ans lañ leen dénk.
Oh la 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 la.
Non,
Ah oui.
Des na leen 4 ans 2 mois.
Ah.
Jibi.
Jibi, ñëwal.
Jibi.
Abdou ngeen ñëwal.
Xuloo bi moom ak xuloo bi ñun amuluñu benn njëriñ xamul sax.
Su la nekk Waaw, dama constaté rek.
Dama waxoon Sama wax La ma wax.
Je constate que Mollah moo gën moo téye réew mi depuis démb. Mollah et ses live damay je vous informe que Mollah moo gën mi ngi wàcceel réew Sénégal. Abbas Azer Fall, y a des choses là-bas. Mon frère, continue, mon petit frère dëkk.
Abbas Fall moom dinaa ñëw ci moom, waaye xuloo waa Pastef bi buñ Xam nga lu tax la ma doon wax rek.
Su non, duñ ci sori. Bu ñu deret laal.
Golo yu juboo yàq tool bi, golo yu xuloo yàq tool bi.
Nga ni lan?
Golo yu juboo yàq tool bi, golo yu xuloo yàq tool bi. Seen xuloo ak seen juboo benn rendement amuluñu ko.
Déedéet, buñ
Nañu rayante, nañu xuloo, nañu juboo, duñ ci gis njariñ.
Déedéet, amul njariñ.
Moom man ci xuloo bi loolu rek laa ciy wax. Beneen bi ci topp mooy Waaw.
Man nag kontaan naa si nag par contre. Sama xol sedd na ci vraiment.
Beneen bi ci topp mooy
Mooy lan?
Mbirum Abou Diallo.
Oui, Abdou Nguer.
Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Defal ni Sonko defoon ñu yóbbu la kaso. Am na lu ma jàngal nag man.
Lan la la jàngal?
Sonko wan na booy yi ko doon topp ne yéen ñi doon xeex ndax man perte ngeen.
Oui.
Parce que la ma doon woote baaxul. Moo tax ma jàpp ci Abou Diallo.
Merci Abou. Ah, belle analyse.
Voilà, c'est-à-dire que ñoom mboolem ñu doon wax xale yi da ngeen di xeex seen i àq ak seen i yelleef.
Belle analyse. Oui.
Dañ leen ni Macky Sall da ngeen a war a kii Sénégal, yéenay avenir Sénégal.
Oui.
Maanaam Sonko ci jëf jii mu jëf nii entre ci Omar Sow, ñoom Abou, wan na leen ne man la ma doon def du lu baax.
Dëgg la.
Kon yéen ñi ma ci topp ba ñàkk seen bakkan, perte ngeen, ndax sama doom moom dem na jàngi topp ma.
Dëgg la.
Te moo gënoon a yelle ci topp ma ci jëf jooju. Mais dama ne ko doom, bu ma topp ci lii may def ndax baaxut, demal nga jàngi. Mu ne leen yéen ñi nga xam ne seeni doom teewu leen, mu leen kaay leen topp ma ci li may def, du lu baax de, mais topp leen ma ci. Doom ji nag mu ne ko maay sa baay, mais bu ma topp de, demal jàngi, ndax ëllëg nga mën a jiite xar yi ma topp. Ëllëg yaay doon xar yi.
C'est fort, hein.
C'est vrai.
Ah,
C'est-à-dire que moom wane na ko nag, maanaam wane na ne man la ma doon def baaxut.
Et c'est ça.
Man amoon
Te ndax ku ko def tey dinaa la jàpp.
Waaw, c'est ça.
Mais c'est ça.
Kon Macky Sall amoon na raison que taxañ xar yëpp dugal ci kaso bi.
lecture, oui.
Amoon na ci sañ-sañ.
Nga ne Macky Sall amoon na raison.
Amoon na sañ-sañ jàpp xar yëpp dugal ci kaso bi, parce que boo demee ci yeneen Boo demee ci yeneen dëkk yi, boo demee ci yeneen dëkk yi, Boo demee ci yeneen dëkk yi, xar yeeg bëy yeeg mbaam yi ak nag yi nga xam ne ci tali bi la ñuy nekk traversé di def accident wala accident, da ngay gis préfet ba wala gouverneur daan ne nañu ko wër, maanaam ñi nga xar yi nga xam seeni borom mënu leen a téye wala fas yeeg yooyu, nañ ko dajalee jàpp ko.
Tous les xar dans le mbaar. Dans le mbaar. Ak yamb yi. Def ko.
Ndax seen borom mënu leen a téye. Macky Sall nag obligation la amoon, booy yi newoon ci dëkk bi, lu rafet ñu toj, lu rafet ñu yàq. Macky Sall dafa amoon sañ-sañu ne yéen waa cybersécurité ak yéen waa BIP, police, gendarmerie, wëral leen ma, jàppal ma leen, confier ma leen ca daral bu mag ba, mooy prison ba. Macky Sall obligation boobu amoon na ko.
Amati na ndam.
Sonko man fi ne nii amati naa ndam ci kawam.
Dëgg la.
Man mi doon wax ne bu leen nangu Sonko di leen woo ngeen di génn. Ngeen ne non, kii dañ ko corrompre. Sonko wax naat na, nee na li ma doon def kat baaxul, képp ku ko def naa la dugal ci kaso bi. Man maa doon wax affaire ethnie. Ku ko fi wax mu dugal la ci kaso bi, parce que baaxul. Léegi nag ci laa jaar ñëw. Man lecture boobu laa am ci mbirum jàppum Abou Diallo. Moo tax ñoom Abou dañoo fier ci liñ leen jàpp.
Ak cee kon waaw.
Parce que ñoom wane nañ loo xam ne si kenn naru ko woon a xam. Ñun dañoo jàppoon ne Sonko da doon résister.
Ndeke da résister wul.
Ndeke da doon rebelle wu. Wan nañu ne man résister wu ma, dama doon rebelle wu.
Léegi Abdou Nguer, la mooy différence entre résister ak révéler?
Résistance mën nga ko def ci bind. Yar ak teggin nag.
Jëm.
Résistance mën nga ko def ci dem demander, yëgle. Def manifestation pacifique. Résistance mën nga ko def wax ci li la naqari. Yar ak teggin. Fa la yam de.
Dëgg la.
Waaye cocktail molotov, rébellion la. Xeer jëm ci bopp policier, tentative d'assassinat la. Daw songu caserne, xaru la. Ne di woote nit ñi à la haine, nañ taal, nañ toj. Yoon da koo bañ.
Dëgg la.
Loolu du résistance, loolu rebelle, da ngay rebelle wu. Di inciter nit ñi tamit pour ñu génn wàcc ci mbedd mi sans autorisation, loolu da ngay rebelle wu.
Dëgg la.
Waaye yaa ngi inciter nit ñi ñu def trouble à l'ordre public.
Public.
Ndax yow say droit fi mu yem, Samay droit fa la commencé.
Fa la beneen bos. Ak leer.
Sañoo ñëw jéggi say droit, ñëw ci samay droit.
Ku nekk dañ ne la na nga yem say droit yam. Su Sonko nag daa jël ay droit am, jëlaale suñuy droit. Ba pare ne xale yi yéene na ci dëgg. Moo tax war na leen ne yéen ñi gaañu moom bay boo yéen ñi faatu, seeni mbokk nañ leen di gën a ñaanal, ndax Sonko wane na ne li ngeen doon def ba faatu daganut, ndax ñi muñ njort ne ñi ngi koy defee jàpp na leen dugal ci kaso bi.
Dëgg la.
Moom laay wax ci bu jàpp bi. Beneen bi ci topp mooy président Diomaye daa sëngeem.
Lu tax mu sëngeem ab?
Badara Gadiaga dinaa eggale wayam bi sax, parce que ki ne laam da ne pour gaaw a sëngeem borom kër, ndax fajar na fekk na la jóg, la ngay yóbbu, la lay yóbbu jafe lool mooy oto ba. Mu ne booy dem da ngay lang wala ngay xelu. Lang mooy daw lang ci kaar bi, wala nga waaxu.
Waaw.
Soo eggee ngay dindi sa ñaq, la ca root nga yóbbu sa njaboot. Waaye fi way wi fi lim ci teg moo neex. Mu ne takk fa sa biir di xiif ak a mar.
Cum.
Jomaay nag nanguwul takk biir bi, ñun la takkaloo suñu biir.
Ah, wala mu takk fa.
Moom way wi loolu rek a tax Jomaay moomu ko.
Dëgg la.
Bu keroog bu taxawoon jam ñaajo ne dama takk naa sama biir.
Yéen tam takk nañ seen biir.
Boobaa way kumba ki ne laam bi Dinaa ci taf fat taf foota Jomaay, mais bam ñu takkaloo suñu biir di dépenser Chaque 3 mois muy dépensé 45 milliards.
day ñëw. yooyu bi bosom. Oui.
Ba pare nañu ñun réew mi amul dara. Dañoo xoj réew mi. Ah, yow xoj na Yaa ngi lekk banaana, di lekk pomme, di lekk ceeb, di lekk dibi, te dañ laa xoj.
Yaa problème.
Kon yow Jomaay, buñ la xojutoon musiba am. Yow buñ la xojul woon, 100 milliards ngay dépensé par 3 mois. Moo tax wayu mënu koo moom, parce que borom kër day xañ njabootam, day xañ boppam pour njabootam. Waaye borom kër bu mel ne Jomaay, dibi lay jaar, dibi téeri ba teg ci banaana, la ci des ca weccet sax.
Lamine.
Mu xoolal, mu sànni ko njaboot ga. Man ak yow ak ñi ne ñu këllamte ko leen ko te ngeen takk seen biir ba suba.
Te leader bu baax, président bu baax, bu prospérité amee, maanaam dëkk ba am alal, da koy bokk ak waa dëkk ba. Waaye bu dëkk ba nekkee ci coono ak ci malal ak ci fitna, da koy bokk ak aussi waa dëkk ba.
Loolu mooy président.
Loolu mooy président bu baax.
Kay.
Waaye doo nekk bu neexee nga aakimoo, bu naqadee nga ne peuple bi jël leen, man maay président, mën naa continuer.
Merci. Moom tamit yëfam yi, loolu laa ci jàngat moom président Diomaye.
Loolu la.
Ndax bu dee réew mi moom mu ngi sonné pip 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 pip, kon réew mi mu ngi situation, mu ngi ci alerte. C'est-à-dire que nit kuñ roofal ay kii, maanaam ci ñooñu tëdd ci réanimation xaw ma ba nga dégg machine yi daan kiling kiling kiling, réew mi toll na fa. Moom moo ko wax de. Nee na réew mi toll na ci fii.
Waaw.
Xoj nañ ñu ba tànc ñu.
Waaw, et puis li Sénégalais yi war a xam.
Waaw.
Aïssatou, 2000 enseignants lañ bëgg recruter.
Dëgg la, mais Jibi, bàyyi ko mu àggale, daane la.
Nee na xoj nañ ñu fii.
Dana ñëw foofu.
Tànc nañ ñu fii. Waaw, ba coincé ñu. Gës nag administration bi ñàkk bàjjan. Mooy leen waaye lépp yéen.
Voilà, dëgg la, c'est vrai.
Xam nga lu administration bi deful dara.
Lu mu def? Ku ko def kon?
Amuñu syndicat.
Sonko. Xam nga lu tax?
Loolu tax mu def?
Sonko dafa mel ne dañ kaa dénk Jaraaf. ASC Jaraaf, maa ngi leen di nuyu, mooy sama équipe. Mu dem jël kii Benjamin Jaraaf yi, waxuma sax minime cadet de. Benjamin Jaraaf yi la jël, sélectionné leen, ne leen yéen a war a dem Ligue 1. Ji bi xam nga Benjamin?
Waaw, xam naa leen.
Mooy mbuucaa mbuuci Jaraaf La jël.
ndaw yi.
Nga xam ne mokkalaguñ sa contrôle passe bu baax.
6 ans, 5 ans, 6 ans.
Mu ne leen yéen laay sélectionné ngeen dem Ligue 1 pour gagnal ma championnat Sénégal. Yow waaw, yow waa Jaraaf bu ñu seetaanee. Waxuma la championnat Sénégal, mais national 8 nga jëm, xaw ma national 10 wala division régionale nga jëm.
Dëgg la.
Diomaye loolu la ñu def, xoolal ñim nommé.
Waaw.
Loolu lay wax ci. Xoolal qualité, maanaam quantité bi Diomaye teg ci bopp réew mi.
Dëgg la.
Tegul qualité et quantité la teg.
Quantité la teg.
Quantité.
Ci naka expliquer.
Sénégal doo fi boo doon lim 4000 borom xam-xam, boo ko doon lim ci réew mi, Sonko du ci bokk.
Ndax lan?
4000 nit yëpp xam-xam ci gouvernance, maanaam ci nit ñi yore réew nga koy lim, Sonko du ci bokk. Diomaye du ci bokk. Pastef gis gisuma de.
Non, bariwul.
Waaye nag boo doon wër ñeenti, boo doon wër junni nit yi dàq fayee ko impôt, mën nga leen cee boole.
Waaw, loolu moom xarañ nañ ci.
Xarañ nañ ci.
Dëgg la.
Léegi nag pour nga jiite réew mi, da nga am xam-xamu finance, xam nu réew di doxe ci wàllum koom-koom, xam Maanaam da nga yor jikkoy commerçant.
Bari pexe mën na. Waaw kay.
Comme tey jii jibi bi ma la joxoon 100 millions, yow 100 millions yooyu mën ngaa fexe ba am ci kër, am ci oto, takk ci soxna, am ci ay kër. Waaye nag lii tax nga am ko bopp mooy xaalis bi da nga koy génne dugal ko ci marché bi.
Dëgg la.
Xaalis bi ñëwaat indaale bénéfice.
Lamine, procureur, xoolal yëf yi.
Waaw.
Waaw.
Mu indil la yëf yi. Loolu mu jur nga teg ko à côté. Dóoraat ko beneen côté.
Waaw.
Mu juraat nga indi. Bu yàggee Côté bi nga doon dóor, da ngay continuer dóor, continuer jëm ne.
Dëgg la.
Nga moo tax nga gis ku yëngu ci mbirum immobilier, nga gis kii appareil bu jug bàyyi fa te immobilier mi yëngu ci mbirum commerce, di jënd ay kii di ñëw def ko noonu. Xaalis boobu yàggee 100 millions yi, borom bu kala ko joxoon bu ñëwaatee, yow di nga mën a yëkkati milliard lebal ko yow.
Loolu dëgg la.
Jomaay nag dafa ñëw fekk fi Sénégal, FMI ko wax de juin ne réew mi de am na lu mën a doxee, mooy 100 millions yooyu ci gàttal. Jomaay téye loolu réew mi mën a doxee, xamul lu mu koy doxale. Azalaay kii faat palace, oto yi.
Ci salaamaaleykum, oui.
Avion buy décollé, loolu avion ay junni décollé wu ko de. Avion junni taxul mu naaw. Avion du Range Rover de.
Déedéet.
Avion du Mercedes de.
Déedéet.
Avion million koy décollé. Ak sécurité ba muy àndal, logiciel yi, informaticien yi contrôlé yëf yi. Avion am dem ñëwam rek jege na milliard. Jomaay yor avion mel ne ko yor moto cak-cak, fër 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 fër, 35 voyages.
Zéro contrat.
Indiwul dara. Sonko na ne ko man doo ma dàq, doo ma dàq naaw. Sonko bu jëlee àbb fër fër fër, booleeg suñuy génn jam ñaajo rek, bu ñu fay dem seen déplacement rek.
Cortège ba.
Cortège dina jege 100 millions.
Circulation, oui. Carburant ba.
Carburant te minute bu Jomaay li mu doon wax jam ñaajo mënoon nañu koo audio.
Franchement.
Mënoon na la woote ba conseil des ministres ñëpp toog mu wax loolu. Waaye ñun bi muy man bi muy dem jam ñaajo, je te le jure, bi mu ne dafa dajale directeurs yi, directeurs généraux yi, ñëpp la dajale. Dama ne ah non, buntu mu ngi bëgg a feeñ.
Sa xel
Dama ne ah non, Jomaay tey moom dina mu rusloo.
Faf.
Waaye Jomaay bi mu eggee mu naan réew mi dañ ñoo xoj ak dañ ñoo mboq.
ba taxaw,
Nos marges de manœuvre sont très
Nee naa non, nee naa sama waa ji nag fa ma fàkkoon defar ko ba mu jekk, ndeke fa la ne mbëpp daanu ci.
Oh là là, oh là là.
Gis nga, mais bi mu nee directeur yi, sama benn xarit journaliste moo ma ko annoncé fa kii mu tëdd sax Amina, mu ne ma tey Jomaay day dem Jëm ñaajo ak kii DG yeeg waa l'administration bi daal lay dem.
Jam ñaajo.
Ma ne ah, buntu feeñ na.
Sa xel dal.
Mais biñ ma yónnee li mu fa wax ba pare, man xaw ma dafa soj, xaw ma lu ko dal, te loolu taxaw seetlu jot na ci.
Ñaa sama doom ji vito naan président buy ñandu en direct.
Non, dafa soj.
Ah.
Daa soj Mais nag Attention de.
sonn. poussière bi.
Président di soj ak non non, président yow nan yow ñun ñii sax soj. Yow man ba ma dalee wax ci média, man nga gis ma toog ci média di ñan.
Man mosuma.
Parce que soj bi bu la attaqué da ngay dem faji.
Ah, ci yoon.
Yow faj président moom en tant que président mu ñuy faj soj, soj bi moo anay médecin. Non, yu garaaw a xew xew mi.
Ah, man damaa
te kenn yëgul.
Oto bu manqué essence bi nag.
Boobu tam gis nga ñu jëlale ko.
Non, ba boobu gars yi dañ ko jëlale.
Dañ ko jëlale fa, dañ ko jëlale. Ah waaw, am na benn major bi ma ko annoncé.
Laalu mu wax.
Man maa ne ko président oto bi daa manqué essence, mu ne ma non non, loolu wër ta mën a nekk, xanaa est-ce que du raakol bee roccee kooku yooyu. Ma wan ko photo bi, ma ne ko ah, mu ngi nii de. Te ma ne ko mbooloo mi taxaw, sama benn xarita nga foofu taxaw di yërndu ndax lii ñuy sol. Nee na ma ndax xale bu jigéen bi moo ne ma waaw Abdou, li ma gis ñuy sotti ci oto président lan la?
Waaw, loolu ndox.
Ma ne ko loolu mu mënta nekk ndox, ndax foofu du solukaay ndox. Ndox ci kanam oto bi lañ koy sol.
Boobu
Essence rek la mën a doon wala gasoil.
Te ñoom ba tey weddiwuñu nag.
Nu ñu weddee?
Ñoom weddiwuñu.
Léegi nag loolu c'est du sabotage.
Ah bon, sabotage carrément.
Sabotage la mën a doon. Oto président.
Mais sabotage comment?
Oto président de la république plein la war a ne.
Voilà, ak incompétence.
Mais nag jom, est-ce que gars yi faale nañ ko tamit?
Kenn faale wu, kenn lijjanti.
Mais gars yi.
Jomaay de ñun dong ko respecté.
Joxuñu Jomaay benn cër.
Jomaay de man rek a ko respecté ci réew mi.
Jox cër.
Jibi jibi.
Ah mais Aïssatou, fan nga mës a gis ci àdduna président bu otom panne essence?
Man mosuma ko gis.
Aïssatou, xam nga journaliste nga.
Ci Jomaay.
Aïssatou, Jëlil journaliste yi, archive yi.
xew de. Même président buy ñandu yaa ngi koy doog gis.
Demal ebat, demal fépp fépp ci ñuy archivé.
Président buy
Buy ñandu yaa ngi koy doog gis publiquement.
Mosuma ko gis.
Loolu koy yaa ngi koy doog gis.
Man non, man keroog dama rus sax, keroog dama rus.
Mais Aïssatou, ana dotation palais en essence, en carburant?
Mais ñun sax jibi, lu gën a garaaw, man mosuma gis auto président fu muy jëlee carburant sax. Kenn Ñu koy solal carburant.
Wax dëgg yàlla, ñu koy solal carburant. C'est sabotage de.
Mais c'est un risque terrible.
Mais ñun, mais jibi, yaa ngi abu, yaa ngi wax lu garaaw loo xam Sénégal bi ko dégg.
Sabotage la de.
Lii c'est grave hein.
Sabotage la mën a doon de.
Ñun suñu président bi, il faut ñu protéger ko quand même.
Mais lan moo xew?
Yéen président buy ñëw, ay nit toog ñii di lekk gerte caaf ji di tàppante Ak a wat sabante ka
Ak ñi di tàppante.
Amul benn
sëlle ko ne ko ay sa doxe di sëllee ka zembere bañ ma rek ngeen di fëgg naan leen président, te président buy ñëw raay daa war a jub ko Ñëpp ne yow taxaw.
Way yëpp. Ay, ñun fu ñu jëm.
Yàkkamti ñëw mu nuyu la.
Ay, ñun fu ñu jëm.
Topp rang gi daa war a nuyoo ba rang bi jeex.
Oui.
Mu doog a dëpp dem fa mu toog, ñëpp doog a toog.
Ay président.
Mais yow dañ naan la monsieur le président ñëw na.
Te xool taxaw ñu arrêté de.
Ma toog ba mu yàgg ma ne ah, gouverneur militaire, man de affaire yi xamatuma lu muy nuróol lii. Ak rigueur bi ngeen amoon. Mbir mi de lu ma jaaxal la. Xam mas naa wax nag Y a désordre au sommet de l'État. Waaye dina ñëw de. Génne woon naa fi tamit maataïsme au sommet de l'État.
Noo ko waxee?
Far may mun a jee génn ne maa tay.
Nga ne mathéisme.
Au sommet de l'État.
Ak désordre.
Désordre. Loolu moom nekkul bi, mais sama wax bi léegi mu ñëw. Désordre am na. Maataïsme am na.
Non, yaa
Président di ñëw bañ lay kobas.
Waaw.
La eh. Président jubbantikul, président ñëw taxul nga jubbantikul de.
Mais loolu ma choqué man. Dana gën a continuer di xàkkataay. Di zembere.
Te Jomaay buy romb nii, kaar yeeg Njaga Njaay yeeg rapide yeeg BRT bi yëpp dañuy téye ba mu romb. Yéen mu ñëw benn salle. Kon Bougane Gueye Dany man jàppoon tooñ nañ ko.
Billaay tooñ nañ ko, waaw, c'est vrai.
Chaque jour histoire day ñëwaat. Bougane ma doon dem. Ñu ne ko président dëkk bi waroo dugg si. Waaye président ngi ci biir salle bi. Régleel say cër, pinge say cër, bàyyil gerte caaf yi ngay lekk ci salle bi, bàyyil li ngay def ba président dem nga lànk. Ku jàpp Bougane da nga koo tooñ.
Yow gisoo fi conseil des ministres nit di wuyu téléphone nii, président toog?
Waaw.
Gisoo ko?
Kon xam nga ku ko maanaam
Dëgg de.
Dama lay laaj ba xam gisoo ko.
jàpp Bougane.
Boobu am na fi ah. C'est vrai.
Boobu gisoo ko?
Am na fi.
Kon bii da leen jaaxal.
Non, boobu am na fi, jibi bi nga jibi bi.
Conseil des ministres ñëpp toog, président toog, am kuy wuy téléphone.
Désordre am na. Désordre kay am na.
Ah mais yow fee keroon na ba
Dinañ mas a enregistré président.
Lii ngeen di wax nii, c'est devenu une banalité dans cette
Président dinañ ko mas a enregistré, di nga mas a dégg audio président.
Mais nag kaay wax la leen de. Ku nanguwul autorité kilifa, boo amee kilifa doo am autorité.
Loolooy wax ci.
Insistel foofu.
Dama ne.
Waaw.
Benn mag nee na ma.
Nee na la.
Ku nanguwul autorité ki la mag, boo tollee place am doo am autorité am.
Dégg naa la.
Jërëjëf.
Nañu defoon Macky Sall ci salfaañe autorité am, ñàkkal ko fayda. Diomaye mii moo koy dab de ak Ousmane Sonko.
Moo ko dal na ko yàgg.
Amul fenn fu ñuy jaar, amul fenn fu Ousmane Sonko di jaar ak Diomaye ba niru kilifa mun ta ne.
Ba sauvé ci loolu.
Non, man moom pour mu leer duñ sama kilifa.
Parce que ay kilifa dañ fi nekkoon ay satu. Ay kilifa dañ fi nekkoon.
Waaw, man moom pour mu leer.
Mat ko. Yàlla dogal seen kilifteef. Ñu yor réew mi di ko doxal. Sénégalais yi fal leen. Gars yi taxaw ñëpp di leen dégg naan du suñu kilifa. Di leen xas.
Waaw, non, man Jibi.
Di leen saaga. Waa léegi kooku nag ay sotu boo toogee fa mu toogoon. Mais attention.
Jibi.
Na nga ko defoon rek ngay amaat.
Jibi.
Loolu fi ne.
Jibi, Man su ma sukkandikoo ci constitution bi.
Looloo fi ne. Ah.
Jomaay matuma kilifa.
Voilà.
Ah, ndax la nga wax la yow tamit.
Parce que constitution bi, Jomaay moo taxawoon ne dinaa ko respecté.
Waaw, moo ko wax.
Respecté lu ko. Dinaa ko garder.
Garder lu ko.
Sécuriser ko. Moom moo nekk di ko jalgati.
Bu yàgg.
Mooy loi yeeg règlement yi. Loolu mooy constitution bi. Dañ na ko booy nommé bërëb sàngam na nga ko def appel à la candidature mu for nommé. Kon waaye xam nga moom jalgati na règle di. Kon c'est normal.
ARCOP.
Ma maanaam ma désister sama kilifteef ci moom.
Dëgg la.
Signature.
Ne ko matatoo ma kilifa ndax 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 lii man ak Jomaay yëpp dañoo am kilifa.
Signature Ah oui.
Man ak Jomaay yëpp constitution mooy suñu kilifa.
Dëgg la.
Kon Jomaay bu respecté wul kilifaam di constitution bi, waaye man Abdou sañ naa ne ko man de yilifoo ma. Man nga ma ëpp doole nag. Ngay romb ci tali bi ñu ne ma taxal par force.
Nga taxaw.
Force, waaye sama bu dee dañ ma jaay sa sago, du ma taxaw. Ci sama sago du ma taxaw, ndax yow constitution dana la respecter tous les lois, tous les règlements.
De ce pays.
Nga nommé Samba Ndiaye sax, Samba mënut a jël fonction.
Ah, yow bëgg dem nag kii xaw ma sëñ Mbacke Kasara, xaw ma Kaw Sara, xaw ma. Waa ji ñi yàlla te kooku ne dégg naa nomee ñu ko dara lu dul xaw ma inspecteur, xaw ma lañ ci enseignement. Ba mu jaral kii nu mu tudd kii Abdourahmane Diouf génn di weddi. Gars yi def ay communiqué, waa awale génn def communiqué.
Di weddi.
Naan di weddi, naan ndax dañ ne kii waa awale bu leen fàtte signalé, ñi ngi signalé live bi.
Ah bon?
Waaw, maa ngi gis ñu ngi signalé.
Golo yi commencé.
Waaw, golo yi commencé nañoo signalé, tapoté tapoté pa xaw ma ñu ko waxee, partagé like. Xoolal ñu ni waajooju xaw ma naka Xaadim Mbooj, xaw ma Xaadim Kaw Sara, xaw ma daal. Waajooju ñu ni ministère de l'enseignement supérieur bi Abdourahmane Diouf yor lañ ko nommé, xaw ma inspecteur, xaw ma daal, quelque chose comme ça, ci dernier conseil des ministres bi ñoom ñëpp jógal ko.
Mais inspecteur, ma yaakaar ne sax da ngay ramper yéeg.
Non, waa ji sax fa la nekkoon.
Am na.
Am na, voilà.
Inspection par exemple, bu dee inspecteur d'académie la.
Waaw.
Mën nañ la ko nommer. Mën nañ la ko nommer, kooku nomination la. Waaw.
Xam nga nommé nañ fi woon benn intendant bu gagné concours, daa gagné, kooku daa gagné sax.
Thiès, waaw.
Ñu ne ko du ci dal.
Dëgg la.
Effectivement.
Léegi nag bu ñu ñëwaatee ci échec gi Diomaye doon annoncé noonu. C'est-à-dire li ma naan la dafa jël Benjamin Jaraaf yi, ne leen yéenay dem Ligue 1 wala yéenay dem Ligue africaine des nations. Moom loolu la def, maanaam dafa jël ñi gën a ñàkk xam-xam ci réew mi, ñi dàq saaga ci réew mi, ñi dàq wane ay slip ci réew mi, ñi dàq wane ay caleçon ci réew mi, ñooñu lañ jël ne leen yéeg leen ca kaw.
Mu promouvoir Sama de.
Loolu ñooñu nga ne damay dem yóbbu leen Jaraaf gagné, indil ma coupe, ma jubilé. Nee naa leen képp kuy xaar résultat ci réew mi, dinaa la jox nag benn exemple.
Ban?
Maanaam ku bëgg a xam Sénégal dinañ am résultat wala ëllëg ñun dinañ ne wiiw dellu fañ ñëwoon ci croissance, ni ko kii bi waxee, yéeg ba toll ca kaw a kaw, maintenir fi ñu newoon jamonoy avant Covid 19. Pour nga yaakaar ngeen Diomaye dinañu fi yóbbu. Demal nga ji toolu xaal ba mu meññi, nga jël ay baabun dénk ko ko.
Wala mooy bëggatoo.
Xaaral rek. Boo ko dénkee baabun yi, dem tëddal sa kër. Soo demee 2 mois récolté jot, baabun yi récolté la, indil la bénéfice. Xamal ne Sénégal nañ am résultat. Néew ma nag kenn baabun la.
Jërëjëf Abdou. Léegi dañuy tour de table, mooy ñu ñëw ci l'affaire Farba Ngom. Affaire Farba Ngom, gis ngeen depuis semaine dernière ni gis nañu ko accéléré puissance grand V. Démb vendredi simmi nañu malaanu kiiraayu malaanu kaaraange bu Farba Ngom, muy son immunité parlementaire. Député Takku Wàllu yi am fa taxawaay bu rafet, bu am bu honorable. Ñoo sol seen blanc, takk seen écharpe, daal di bañ forfaiture. Ba vote jotee, ñoom ñëpp ñu àndandoo maase dem. Waaye foofa ñu gis Amadou Ba mi nga xam ne ba ñu installé député yi ca la fa gëj, mu ñëw toog. Mu am trois députés yoo xam ne dañoo abstenir. Xam nga am na xeetu mbir yoo xam ne boo ko defee mooy jaa ngi jàppale. Li Abdou Nguer wax sànq dina ci dina développé. Abdou Nguer mooy tëj émission bi tey. Jibi, bu ñu gisee Amadou Ba, Tafsir Thioye, troisième personne ba laa fàtte kanati la. Ils sont trois en tout cas, ces députés là. Naa ko xoolaat léegi sama note yi. Ñu abstenir ci lu ni mel, daal di kon quelque part dooleel ñëli. Ça interpelle. Ñu simmi ko niñ ko simmee, fas yéene semaine bii di ñëw ñu jaltee ko, jiital ko yóbbu. Jibi, ma bëggoon nga résumer ma en un peu de mots péripéties yëfi Farba Ngom yi, li xew démb ak perspective yi. Ak tam taxawaayu opposition, taxawaayu société civile bi nga wax sànq, ak tey Farba Ngom boo xoolee boobu ba tey, Ousmane moom dalee song ba tey, nee naa Lat Diop dañ ko bett dugal ko, Barthélemy bett ñu ko, waaye xëy na foogul woon ne dina demee nii, mais Farba kenn bett ko. Farba moom ma ngay résister. Boo gisee Farba boobu ba léegi mi ngi def front jàkkaarloog ñoom.
Mais fan yi nag dañuy lancer benn pétition pour annoncer waale ko.
Waaw.
Pour sàkku ci président Diomaye mu delloo ñu suñu réew.
Ah.
La mu wax jëm ñaajoo tax.
Waaw.
Daal dinañ lancer pétition moom, nañ ko lancer.
Loolu.
Sàkku mu delloo ñu suñu réew. Ndax nag réew mi moo ëpp ASC.
Dëgg la.
Réew mi moo ëpp équipe.
Dëgg la.
Réew mi moo ëpp nga dénkaane sax sa kër. Réew mi ëpp loolu yëpp.
Dëgg la.
Tey xale yi ci koñ bi sax, supporters yi, suñu la dénkee ASC bi, nga dem ba mu yàgg taxaw woote ñu ñëw, nga ne leen ëllëgu ASC bi de xamatuma ko. Fa ASC bi jëm heure bi dañ ñoo xoj fii nangam tegoo lu leer. Dañuy dem ca président ba ne ko nangul ASC bi. Kii mënatuñoo yóbbu. Comme nag ñun Sénégal àggatuñ foofu. Te Aïssatou, keroog wax naa ko benn xale naan ma dangaa def appel à l'insurrection. Ma ne ko yow jàngoo. Dama ne ko sénégalais yi, benn jour laa xam ne amoon nañu raison dem buntu palais toog. Jomaay jóge jëm ñaajo, ñu ne ko aal ñu caabi palais bi. Bu ne pourquoi, ñu ne ko la nga wax jam ñaajo kat mënatuñ laa bàyyee caabi palais bi. Comme yow amatoo xam-xam ci réew mi. Réew mi xoj nañ ñu. Marché de manœuvre amatul. Affaire yi mu alarme baa ngi sonné. Balaa explosé ñu jël ko seet kuñ ko jox ci njekk nag. Amoon nañ ci sañ-sañ. Loolu nag bokkut ak taala ka toj ak
Loolu xam nga lu ma la siy dolli.
Dañ ci ñëwaat.
Xam nga loolu lu ma la koy dolli.
Jibi ba nga enchaîné.
Te xam nga loolu lu ma la siy dolli. Abu sa pétition wa tama d'accord te boo ma ko joxee ma signé ko. Waa ji test bi la échoué.
Test bi la échoué.
Test. Xam nga emploi dañ lay tester quelques mois.
Waaw.
Xool loo mën.
Waaw.
Test bi la échoué.
Ok.
C'est-à-dire que Diomaye dafa wane ni carrément mënul.
Ah, aveu la de.
Te nag gis nga nit.
Waaw.
Dama lay wax Jomaay la mu wax. Aïssatou, ngir Yàlla, jëlal Jomaay ci tribune bi ni mu taxawee. Xoolal, da ngay dindi costume bi, dindi dàll yi, dindi maanaam kiiraayu président bi.
Lu may def Waaw.
Dindi oto yi. Dindi garde du corps yi, dindi waa GIGN. Boo dindee loolu yëpp.
Waa ji bi loo nar?
Aïssatou, nga teg nit kese ku ne li ngeen ma jox xamatuma fu ma jëm ak moom. Kooku noo koy def? Doo ko dàq.
Dëgg dëgg.
Waaw, dëgg dëgg.
Mais sénégalais yi, lan moo leen dal? Aïssatou, nit ne la mënatuma.
Jàkkaarloog yow.
Mais attends Aïssatou, c'est-à-dire que boo, non, c'est que xoola, non, xoola, boo jëlee Jomaay teg ko ak costume président bi.
Jomaay xam lu ko dal.
Xam nga leer na sol costume bu rafet. Xam nga boobaa mën na fausser sa jugement.
Waaw.
Da ngay dindi lépp loo xam ne Jomaay am na ko en tant que président. Nga teg nit kese, nga déglu ko comme nit kese ku la wax loolu.
Mais jibi, loolu xaatan tamit appel au secours la.
Waaw, mais appel de détresse la.
Waaw.
Mais appel de détresse la, Aïssatou.
Dëgg la de.
Jomaay dafa ne kaay leen dimbale ma.
Jomaay taal bi nee na mu ngi.
Jomaay taal ay alarme am yëpp. Quatre fois yëpp ngi tàkk.
Situation réew maa ngi yuuxu wiiw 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 wiiw.
Quatre fois, xoolal, quatre lampes de secours yëpp a ngi tàkk. Oto bi chauffé na, essence bi panne na, mais Jomaay dimbale leen ko mu bàyyi dem. Lépp tàkk na, Aïssatou.
Kon ça chauffe partout.
Ñu nekk fa di leemi leemi naan non, li mu wax di dafay analyse économique. Jomaay ci boppam Moo ne leen clairement lii ngeen ma jox, kaay leen jël ko.
Moo ne le pays.
Am na loo xam ne nag du ko nangu wax.
Waaw, dafa Dëgg la, waxin la, dégg
Yow yaa koy dégg. Waxin la. Am na loo xam nag neexul a avoué.
Neexut a avoué.
Neexut a avoué. Dafa yor ay jabar, yor ay doom, yor ay mbokk. Donc am na loo xam balaa mu koy wax day bàyyi xel aussi gannaawam. Ëllëg nag way bi ñu fi bàyyi la yaa dawoon lay bañ.
Kii Nina Diop nee na ma ADF ci commentaire, Nina Diop.
Waaw.
Nee na ma ADF mauvais casting nga def si Diomaye ah.
Ah mais attends.
Ah.
Mais attends.
Sonn naa.
Non, xam nga man dama bëggoon rek ñu indi affaire yi wàccee ko ba ci suuf. Sénégalais yi xam kan moo wax.
Bal à terre.
Dëgg la.
Mais keroog nit kese wax.
Ah, institution bi.
Mais Diomaye dafa jommi.
Mais Diomaye dafa xamatul fu mu jëm. C'est normal que mu déchargé wu.
La mu daaneele.
Non mais Waaw.
La mu daaneele. Moo garaaw.
La mu daaneele.
Mooy gestu Sonko ne ko maa ngi renouveler sama confiance. C'est-à-dire que kam yaakaar moom
Waaye moom kamu yaakaar moo njëkk daanu.
Kam yaakaar moom moo amul solution fa.
Ba pare xoolal ba mu ne je renouvelle ma confiance. Ay Diomaye wax loolu lan lay wax? Daa ma waxin la boo tamit boo beneen waxin la.
C'est-à-dire que man joxoon naa la confiance. Defoo ko.
Wala benn affaire.
Waaye dooleel naa la.
Kaa wax la benn affaire. Man nag gis nga si ton renouvellement confiance. Xam nga ci dégg.
Loo ci dégg?
Xam nga loo ci dégg?
Moi je n'ai pas confiance.
Mooy yow maa ngi yow di yow la.
Nee na ko maa ngi
Foofu c'est le style la.
Demal ma dem.
Maa ngi
Loolu mooy.
C'est-à-dire que
Loolu sémantique la.
Loolu ironie la.
Waxin la.
Loolu ironie la.
C'est du sarcasme.
Loolu moom wax dëgg Yàlla.
Loolu sarcasme la.
Loolu moom wax dëgg Yàlla.
Sama
Boobu wax la.
Am na loo xam ne mag bu ñu la ko waxee dañ koy dëpp.
Te Abdou dégg nga olof.
Aïssatou.
Kii dégg tubaab.
Aïssatou dëgg.
Man dégguma dara. Waaye xam naa ne.
Kamu jox confiance bi.
Loolu yaa des mots.
Te xam nga Aïssatou, xaaral rek ji bi pour balaa ñëw ci dernier tour daaba Aïssatou. Mais Diomaye, Sénégalais yi ñoo ko tooñ.
Naana café waaw.
Yaakaar Ousmane Sonko. Moo ñëw ne leen falal leen ma Diomaye.
Moo ko wax.
Ndax Diomaye mooy man maay moom. Sénégalais yi bëgg guñ bëgg Ousmane Sonko. Ak nax gum leen nax.
Waaw, nax leen naan.
Dox ci seen bopp yi.
Dox seen
ñu falal ko Diomaye. Diomaye ñëw daan ne Ousmane Sonko moom laay def sama premier ministre. Moom mu gérer, Ousmane Sonko gérer mbiru réew mi, mbiru yëf yi, man ma toog parce que am naa meilleur premier ministre.
Oui, moo ko wax.
Ballon d'or boo xam ne nag France Football joxagu la ko, nga bëgg koo takkal sa bopp. Day moo tax Diomaye ba mu toogee 100 jours ne am naa meilleur premier ministre.
Boobu nax boppam.
laa ne Laa ne nag musiba naaru laay gane si nañu, ndax daa waroon a bàyyi ba Sonko def résultat. Kon situation alarmante ji mu ne xaw ma alar singom yooyu yëpp du ko ci fekk. Beneen bi ci topp, li tax échec gi gaaw. Ousmane Sonko moo bindoon projet bi.
Yow nga dëgg di.
Moom moo xam projet bi.
4000 cadres moo ko bindoon.
Moom moo xam projet bi.
Moo ko xamoon, dëgg la.
Moo yoroon livre solution, moo demoon place de l'Obélisque. Ñoom Yir Cheikh Yérim Seck, ñoom Pape Alé Niang, Maïmouna Ndour Faye ñoo demoon. Ak ñeneen ñam ñu ma ci xamut di ko laaj di tontu.
Dëgg la.
Léegi Sonko bu jëlul solution boobu, dem ci multinationaux yi wala homme d'affaires yu mag yi, wala mu dem ci réew yu mag yi, réew yu mën a génne alal, ne leen man, parce que projet bi dañoo waxoon pour Afrique la.
Waaw, loolu la ñu waxoon.
Loolu la ñu waxoon, dañ ne projet bi Afrique.
Loolu la ñu jaayoon. Waaw, loolu la ñu waxoon.
Léegi yow dépense su 25 personnes nga yor. Ñu ne la mais toggalal ñetti nit, Jibi, Aïssatou ak Abdou. Ay waay, loolu de gën a yomb.
Projet bi Afrique la woon. Ñun la léegi non, Afrique sax bari na. Jëlal Sénégal.
Sénégal kese.
En attendant nga def ci test ci sa projet.
Ñu xool.
Léegi projet boobu moom nga war a yóbbul FMI, war ko yóbbul Banque mondiale, marché UEMOA yëpp loolu nga war a téye. Ne leen réew mi lii laa ko fas yéene doxale. Mais projet ba moo réer. Moo tax Diomaye heure bu demee.
Moo réer may.
Bu demee loxoy kese lay ñëw. Parce que joxuñu ko élément yi taxoon nit ñi fal leen ko mu dem présenté ko bailleurs yi wala waa FMI, ñoom Banque mondiale ak consort googu. Ñu jël ko. Léegi Diomaye bi mu egsee daa bàyyee Sonko réew mi, Sonko jël réew mi di ci régler ay comptam.
Règlement de compte lañ ne.
Su Diomaye bi ñu joxee Sonko réew mi ne ko defar ko, Diomaye wax na ba sonn, nee na moom ñun ñëwuñu pour régler ay compte, ñun ñëwuñu pour fayantoo.
Waaw, loolu moom xalaatam la moom.
Diomaye ko wax, mais Sonko déggu ko.
Déedéet.
Sonko dafa jël réew mi nag di ci régler ay compte, di fayantoo. Ku mu diggoon tëj ne dinaa la tëj, ku mu ne woon sàcc nga, xool na rapport yi, sàccoo, mu tëj la. Jël ay homme d'affaires.
Ah, bu rëy.
Xool ay homme d'affaires yoo xam ne saanaar.
Seen nekk si.
Waaw.
Dugal leen homme d'affaires.
Xam nga homme d'affaires yoo xam ne seen yoon newul ci mbir mi. Ndax homme d'affaires mun ta bañ a ñàkk liggéey ak état.
Déedéet, mënta ne.
Jibi day yori milliard am, yàlla na ko am. Aysatu yori milliard am. Jibi dëkk Côte d'Ivoire, Aysatu dëkk Sénégal.
Dëgg la.
Jibi bëgg na taxawal benn entreprise fii ci Sénégal. Daan ne Aysatu, comme yow yaa miin Sénégal de, yow laa bëgg ñu waxtaan ci, ñu allié ci.
Ñu xool nu ñu koy defee.
Aysatu bu ko bëggee def Côte d'Ivoire, waxtaan ak Jibi. Jibi miin na président bi. Wala Aysatu jàpp loxo Jibi, ñu ànd ci président, mu wutal leen condition yoo xam ne dinañ mën a taxaw seen entreprise, am sécurité, am lépp, ba entreprise boobu dina mën a jël ci doomi Jomaay, mooy ñun waa réew mi, dugal leen ci entreprise bi, ñooñu di gagner seen vie, di fay impôt, entreprise bay fay impôt te du yàqal dara réew mi.
Loolu dëgg la.
Sonko nag ba mu ñëwee, Au lieu que mu ñi am d'affaires yi nga xam dañoo jege woon nguur gi fi ne, au lieu que mu récupérer leen, woo leen ñu toog waxtaan, mu ne leen réew mi dafa am fu mu bëgg ñu yóbbu ko fa.
Lu mu def? Dëgg la.
Te yéen daa ci gën a yaakaar parce que yéen ay kii, dinaa fexe nag ngeen nekk ci condition yu baax. Kenn du leen escroquer, kenn du leen agressé, kenn du leen teg benn coono. Ñu xool nuñ waxtaan réew, ndax ndaw ñi soxla nañ xëy.
Mais
Ngeen recruter ci ndaw ñi. Mais defu ko de.
Lu mu def?
Daa ñëw bi ma Macky Sall du ma jàppale woo ma woon CENTIF yërndul ma ko. Bi ma Macky Sall moo la defaloon entreprise nga ne fa, mu redressé lépp fiscal. Fekk presse bi nga xam ne Macky Sall ñëwoon na ne ah yéen comme jëlaloon ngeen doomi réew mi, ñu ngi liggéey ci yéen. Yéen ngi leen doon fay par weer. Te impôt bi kat su ma continuer ak yéen métti na méttiwaay boo xam ne di ngeen daanoo. Te bu ngeen daanoo baaxul ci réew mi, kon naa leen ko baal. TER bii tey suñ ko amee, nañ ko santé gouvernement France.
Loolu dëgg la.
Entreprise bi daa daanu woon.
Loolu dëgg la.
Gouvernement France tibb ci gafakaam, yëkkati entreprise.
Suqali affaire.
Kon ñun jàppale ne presse bi, Jomaay du mas a tibb ci alalu réew mi dimbali leen.
Dëgg la.
Te waroon na fekk ngeen nërmeelu, mënu leen a fay impôt far nërmeelu. Mu baal leen impôt bi non seulement, mais soqali leen ngeen jóg mën a recruter xale yi nga xam ne yëpp daw nañu wuti presse. Alaaji Jomaay nag deful loolu, dafa bàyyi Sonko réew mi, mu ciy réglé comptam ba réew mi nërmeelu, mu naan ñu réew maa ngi sone. Moo tax ma ne la pétition bi nañ ko lancé, mu jox ñu caabi palais bi ci njekk.
Waaw, ci njëkk rek.
Ci njekk ñu dem wuti kuñ ko dénk.
Dem jot na.
Ndax ñun réew yi tollatuñ ci xaar.
Dëgg la.
Ay xaar leen 2050.
Kenn
Non, non.
Amuñu temps.
Jour bu dem day dem. Macky Sall bi mu jëlee réew mi dafa accéléré la cadence. 2012 ba 2019 dund yokkuwul.
Déedéet.
Covid 19 a ñëw. Macky géré Covid bi. Sonko indi ñu coowam li. Macky géré ko. Ñu lakk fi ay milliards. Ba bi Macky di dem, saako ceeb a ngi woon 17 000.
Macky géré.
Diomaye bi mu ñëwee Waaw, fu saako ceeb ne?
26 000. Kenn gisatu ko sax.
Looloo wax ji, Jibi demal.
Jibi àggali.
Dama doon wax affaire Ci affaire Farba bi.
Ci politique bi. Waaw. Ab prépare affaire Farba.
Parce que procédure la moo indi coow li.
Ñu jeexal ak yow.
Te si procédure bi, ñoom liñ ci visé, dañ ne affaire bi suspicion de corruption la ñu wax.
Suspicion de corruption, c'est important ça, cette précision.
Suspicion de corruption. Moom la ministre wax dem à l'Assemblée nationale.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais sax dama bëgg ñu xaw a delloo si tuuti horloge bi. Parce que le rappel profite à tout le monde.
Ba kañ? Absolument.
Voilà, dafa baax. Février 2024 dañ fi jiiñ suspicion de corruption ay juges constitutionnels.
Février.
2024.
Merci. En pleine
Karim Wade. Karim Wade.
Campagne présidentielle.
Karim Wade, Campagne présidentielle. Karim Wade compte X am. Déclaré ne ay juges dañ leen corrompre.
Te ba tey amul suite.
Karim Wade ngi dund. Juge yaa ngi dund. Procureur yaa ngi dund. Procureur de la République mi ngi dund.
Dëgg la.
Dossier bi, ñu dem Assemblée nationale. Assemblée nationale ubbi ci loolu commission d'enquête parlementaire. Du dëgg?
Loolay dëgg.
Jébbal ko justice. Am ci juge yi ku porte plainte. Ana dossier bi? Lu tax kenn waxatu ci?
Xanaa du corruption ngay xeex?
Waaw.
Ñu tudd fa ay milliards. Ay milliards.
Dëgg la.
Te ci biir affaire boobu, soupçonné nañu ne avant juge yi di pare, génnee nañu information bi que ni Karim Wade du bokk ci jamono boobu.
Loolu tam dëgg la. Ji ay dëgg da ngay wax nag.
Waa léegi loolu duñ ci ñëw.
Waaw.
Léegi yow, bu fekkee da ngay wër corruption wala suspicion de corruption ci Farba Ngom, kooku premier cas la boo xam ne lan moo tax tey notre justice leeraluñu sa point noir de notre histoire judiciaire.
Dëgg la.
Ay magistrats yu toll noonu, ñu jiiñ leen loolu, tey ni mu gaawee ci Farba Ngom, lu tax foofu justice bi waxatu ci?
Dëgg la.
Wala corruption du corruption rek?
Ah, doy na waar.
Ah, man de, ci li ma liir ak li ma gis, le ministre de la Justice déclaré ko, suspicion de corruption lañ jiiñ Farba Ngom. Yaa may dégg?
Bu baax.
Nu ñu koy xeeti ne dafa yor blanchiment de capitaux et cetera, voilà, wax ay affaire. Waa léegi Karim Wade mi jiiñ ay juge, moo ko wax de, Karim Wade ko wax, man waxuma ko de.
Ah, kenn waxu.
Bind ko ci compte X am. Waa léegi ministre de la Justice, moom mi bokk ak juge yooyu biir justice, lan moo ko tere enquête loolu?
Moo jaaxal ñëpp.
La Assemblée nationale bii Ma ne même Assemblée nationale moo defoon commission d'enquête parlementaire.
daf ko installé. Parlementaire.
La enquête boobu noonu fu mu toll? Lu si Ousmane Diagne wax?
Naax na saay.
Wala corruption yi dafa am yu gën a garaaw ak yu xawul garaaw et cetera. Kooku premier cas la. Deuxième cas, Ousmane Sonko amel na Mame Mbaye Niang 200 millions.
Ba tey faygu ko.
Justice lu mu si wax?
Moo jaaxal ñëpp.
Ousmane Diagne lu mu ci wax?
Dara.
Ah, yëgu ko, xam naa.
Ousmane Sonko amel na Mame Mbaye Niang 200 millions, te waxuma suspicion de, condamnation définitive.
Nitive.
Lan lañ ci wax?
Dara.
Dara wax ñu.
Ba tey.
Waaw.
Ba tey kaw Farba Ngom ba tey ñi ngi accéléré. Yee ba ñaar yi mën a limal amul suite.
Déedéet, mais ASER bee nag, Thierno Alassane Sall député.
Bon, xam nga yooyu.
Lan la fa deful?
Voilà, léegi nag boo ñëwee si kaw Farba, man sama avis daf ci leer.
Muy lan?
Ñaari homme politique ñoo am ay satu.
Ah, ban ak ban?
Homme politique boo xam buy wax ci mbooloo, il sait s'arrêter et se contrôler.
Dëgg la.
Ak homme politique boo xam buy wax ci mbooloo, il ne sait ni s'arrêter ni se contrôler.
Dëgg la.
Loolu mooy Ousmane Sonko, mooy dernier homme politique ma la limal. La mu wax Agnam moo indi problème bi tey.
Non, Djibi, insister fa te nga expliquer pourquoi.
Non.
La mu wax Agnam indi problème.
Non, parce que la mu wax Agnam dafa jiitu justice.
En quoi? Waaw. Dafa jugé.
Dafa àtte dossier bi.
Ba pare am lu mu, est-ce que amul lu mu jëflante ak Yàlla ndax bu ne garantir naa parce que dootul bokkati
Oui, mais
élection.
Ci élection.
Mais effectivement.
Djibi, insister foofu.
C'est-à-dire que bu fekkee ni yow koo xam ne da nga koy jiiñ ne yow dafa am lu mu jël wala dafa am problème justice bu koy xaar, yow du yaa ko war a wax.
Déedéet.
Kooku ministre de la Justice Moo habilité.
Bu dee tu es responsable. Et en tant qu'homme d'État.
Léegi nag boo waxee loolu ba pare, mais de fait, mais indi nga confusion, parce que li nga wax la ñuy gën a jàpp que li justice di wax.
Dëgg la.
Yaa nekk ci kaw justice bi.
Et Te loolu ku mu neex tamit nga ko jàppee.
yaa seen patron. Ma ne Aïssatou, man de Jibi, waxu Ousmane Sonko laa gën a jàpp ko Ousmane Diagne, am naa ci droit.
commande politique. Ah, man Du yow kese, yaa
parce que mooy patron am. Du ma fi bàyyi patron nag di wax ak taalibeem.
Ah, déedéet.
Kooku du ma ko def.
Xalaatoo ko sax.
Du ma bàyyi patron bi nii toog ci kër gi. Man la ma patron bi wax ci kër gi moo ma gën a doy que li ministre bi wax.
Et tu as parfaitement Dëgg la.
Patron bee ne dañ koy jàpp. Kon Ousmane Sonko, Ousmane Diagne bu taxawee naan ñu procureur bind na bi moo ma bind, envoyé ko procureur, xaw ma le procureur du parquet financier moo bind, jox ko procureur général, procureur général jox ma ko, ma jox ko président assemblée générale. Loolu mooy waxu surga bi la. Ñun waxu patron bi lañ soxla. Patron bi lan la wax? Dañ koy jàpp.
Da ngay jàpp.
Te boobu ba léegi képp ku Ousmane wax dañ lay jàpp, dañ lay jàpp.
Ah waaw.
Amagul kenn ku def exception à la règle.
Diomaye kay mooy wax lu fi annoncé Oui.
Amagul kenn ku def exception à la règle. Léegi nag man, pour man, justice bu demee ba nga xam ne ki koy incarné dafa am suspicion wala ñuy douter ci moom, dañ ko war a changer. Ousmane Diagne dañ ko war a changer.
Ah, pourquoi ñoo ko changé?
Parce que non, parce que acteurs yi Parce que acteurs yi Non, xoolal kii Aïssatou.
Autorité politique la. Autorité judiciaire lañ soxla.
Oui.
Acteurs yi ak ñiy politique ak ñiy def ñiy wax ci médias yi ak ñëpp ñoo xam dañuy ànd, ñu ci bari si ñoom, Ousmane Diagne dañ ko coloré. Dafa am coloration léegi.
Loolu tam c'est la vérité.
Ousmane Diagne ba muy nekk magistrat, déggoo kenn ku ko Ñëpp a nawoon probité, effectivement kenn weddiwul ko.
Ñëpp a ko nawoon.
Mais bu demee ba sa patron ne la amoo autorité, ñun nuñ lay def? Mais doyatooñu.
Déedéet.
Doyatooñu. Est-ce que Ousmane Diagne mën na recadrer Ousmane Sonko?
Mën.
Xamal que ni que tu es un justiciable, et pourtant Ousmane Sonko est un justiciable.
Comme tout le monde.
Comme tout le monde. Beneen affaire bi, te ñëwaguma ci Farba ba tey, seen ay erreur laa lay wax. Ana jour ba Ousmane Sonko taxawee, ñëpp di ko dégg, mu ne Ousmane Diagne envoyé na ma vidéo.
Oui, di ko laaj xalaatam.
Ne ma kii luñ koy def.
Benn militant Pastef.
Loolu léegi, loolu Aïssata, ñun léegi loolu, ñun ban taxawaay lañ ci war a mën a am tey?
Ah, xanaa
Il faut que, je suis désolé, mais il faut que ñu am loo xam ne mais daf day tey suñu xel, ku sa tey, ku sa xel tey nga wàccu.
Waaw, ah oui. Ah oui.
Kooku ay élément la yoo xam dafa jiitu dossier bi, faagaagal dossier bi. Ce n'est pas pour rien, Aïssatou, amul kenn ku ñuy génne rapport bu leer naññi, bind bu leer naññi, ne la jël nga àllu réew mi, say mbokk génn naan dañuy xeex. Amul.
Amul.
Parce que nit loo ko bëgg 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 di nga wax ko dëgg.
Waaw, dëgg, doo nangu ci erreur.
Idriss Seck, IGE da kaa épinglé. Muy gagné Thiès, kenn mënut a gagné Thiès Idriss Seck. Yaa may dégg, est-ce que nekk ponkal.
Dëgg la. Oui.
Am un électorat boo xam ni amul kenn ku ko am. Idriss Seck, ba ko keroog gars yi IGE épinglé Idriss Seck, muy dem, kenn topp ko. À part ñi ay quelques sympathisants. Thiès tàkkul, benn pën a tàkku fa. Parce que jàpp nañ ne effectivement lii ay organe bu indépendant moo ko def. Lu dëgg. Waaye léegi bu demee ne ba nga xam ne yow Farba Ngom, yow yaa ngi koy woo, ay mbokkam génn, mais doo poser question lan moo tax population bi génn.
Dëgg la.
Population Agnam. Lan moo tax ñu mobiliser wu ne suñu doom du dem?
Lamine. Dëgg, Lamine, xoolal s'il te plaît.
C'est parce que quelqu'un est venu jusque dans leur fief.
Dëgg la.
Mais défier leen quasiment. Ne leen kii, xool leen ko, leen koy xool, dinaa ko téye.
Alors défiance la de.
Mais loolu défiance la.
Dëgg la.
Léegi les populations, comme que da nga leen indil politique.
Waaw.
Mais ñu apporter la une réponse politique.
Eh oui.
Parce que duñu nangu nga sacrifier seen doom.
Dëgg la.
N'est-ce pas?
Dëgg la.
Boobu premier élément la.
Dëgg la.
Deuxième élément si jàpp gi. Bu ñu bëgg. Maanaam coûte que coûte jàpp Farba Ngom. Fii li ñu fi gis mooy lan? Man de, je vois honnêtement une procédure qui a été abrégée.
Comment ça?
Abrégée. Parce que leer na ñëpp ne képp ku jaar assemblée ñu yëg sa immunité parlementaire, le dossier dañ koy joxe intégralement. Looy nëbb? Lan la ñuy nëbb? Seen type bu ñu ñemee lu ñuy def, nañu wax clairement lan lañ koy reproché.
Dëgg la.
Génnee compte yi.
Dëgg Dëgg la, Lamine, xoolal.
Jox ko Assemblée nationale. Parce que nag lii daf ñuy commencer di ji ëllëg. Parce que yow mënoo jiiñ nit lu toll noonu, ñu lever lu toll na immunité parlementaire am, te avocat wam maître Aïssata Tall Sall mun la wax lu nekk ci dossier bi. Kooku ku ko demee procès da ngay xaru. Am na condition yoo xam ne ku ci dem procès da ngay xaru. Parce que nag attention, avocat moo xam le droit. Yow dañu la jiiñ rek, da ngay wax ne maa def wala defuma, mais à l'avocat moo xam liñ la jiiñ, nan la lay défendre. Avocat bu amul dossier bi, nan la lay défendre?
Jibi, may ma dugal benn kii. Dañu ne chambre d'appel Pôle financière bi.
Quand même.
Dañu ne président Cour suprême.
Ah non.
Ña fay jëm, moom mooy bind note wala moom mooy sàkku ña fa war a dem di juróomi àttekat ya. Nee nañ Diomaye nommé na leen par décret.
Dëgg la.
Loolu nag Fa xaru la.
Xoolal.
Kooku dem fa xaru la.
Dëgg la.
Foofu laay waxee, dem fa xaru la.
Dégg naa Bassir Fofana wax ko.
Ba pare
Loolu moom dem fa xaru, yow yaa ma accusé.
Ah.
Yaa nommé ñi la neex.
Ma ne.
Ñoo ma war a topp.
Ma ne Abdou. Abdou, xaalis bi ñuy wax fan la jógee? Du ñu ko wax.
Dëgg la, ah.
Dossier bi anamu?
Logiquement.
Affaire Adji Sarr nu mu demee woon? Indi wuñu PV d'enquête yi. Indi audition yi. Ah. Indi ni ñu koy waxee ci.
Copie plainte bi sax indi.
Copie plainte Adji Sarr teg. Mais Aïssatou, c'est la même procédure qui devait être normalement mise en branle. C'est la même procédure. Nit ñi doo nga changé. C'est un député à qui on qui doit voir son immunité parlementaire être levée.
Tout à fait.
Lan moo tax ñu bëgg ko abrégé? Yeewu suba paran patakar vite fait ñëw sànni leen ay feuilles volantes d'après ay Aïssata te xamuñu ko ci caaxaan.
Et puis parce que nee na quatre lettres de transmission.
Mais quatre lettres de transmission.
Contre Djibi, il faut nga insister.
Oui.
Pour l'affaire Farba Ngom, quatre lettres de transmission lañ joxe sur des feuilles volantes, ni ko Aïssata Tall Sall waxee, alors que ni ko Abdou Mbow waxee, ndax fekkee woon na ko.
Oui.
Mooy pour le cas de Ousmane Sonko et Adji Sarr, 15 éléments lañ dugaloon, dont les PV d'audition de Adji Sarr, Sonko.
Xëcc ko sur 18 jours presque.
Merci beaucoup.
Ah, cela a pris tout le temps qu'il faut.
Merci.
Parce que lu tax ma wax la loolu, dignité bi Ousmane Sonko am ba kaawam ñu war ko traiter avec Maanaam avec sérieux, traiter ko avec respect.
Moom la Farba Ngom am. Oui.
Mais même dignité boobu la Farba Ngom am.
Dëgg la.
Où est le problème?
Oui.
Kii fa CENTIF moo ko accusé. Kii jigéen na ko accusé woon. Accusation, accusation la rek.
Kese.
Là, le juge ne fait pas de différence. C'est un prévenu, c'est quelqu'un qui a été accusé. Boo taxawee ci juge bi, délit rek mooy problème bi, mais juge moom ne accusé rek lay gis.
Dëgg la.
On t'appelle accusé Ousmane Sonko ou accusé Farba Ngom. Lan moo tax mënuñu jël li ñu defaloon Ousmane Sonko, ñu defal ko Farba Ngom? Où est le problème?
Farba daal toppee wuñ ko daal.
Ana Amnesty International?
Politique, politique rek.
Parce que lépp lu ñu nëbbu jubut.
Ma ne ana Amnesty?
Ana ñoom Alioune Tine, droit de RADDHO ak xaw ma lan Africa Jom Center.
Kenn gisu leen.
Ana société civile bi nga xam ni lépp lu ci amoon? Ana intellectuel yi nga xam ne te nag naa la xamal leen de, bokk na ci bàkkaar yu mag yi.
Waaw, lan?
Ce qu'on appelle la confiscation du savoir, wala ngay jéem a nëbb xam-xam.
Dëgg la.
Maanaam am xam-xam ba pare Di ko nëbb wala di ko làq pour desservir wala pour dem ci intérêt kenn tel.
di ko nëbb. Waaw, yomal Xiyaam sax.
C'est extrêmement dangereux. Bokk na ci bàkkaar yu mag yi.
Maanaam yomal xiyaam yàlla.
Bokk na ci bàkkaar yu mag yi.
Waaye xam yi day laaj ndax yéen demoon ngeen xam la ji.
Moom laa lay wax, moom laa lay wax.
Waaye xam
Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma doggumal dafa mas a woo sëñ Mbacke Madina ba mu ñëw, mu ne ko: est-ce que xam nga lu tax yàlla tànn ñu ci askan bi mu ñu tànn, mooy askanu maam borom Touba? Sëñ Mbacke Madina ne ko déedéet. Mu ne ko dafa bëgg ñu wattul ko diineem ji. Kon diine yàlla ji war nañu wut ñu koy jàngale, wala ñun ñu dem di ko jàngale. Suñ ko mënta jàngale, ñu wut ñu koy jàngale, ñu leen ñu warlul leen lépp seen dund lépp, ñun ñu warlul leen ko, ndax ñun yàlla daf ñoo tànn pour ñu tasaareel ko diineem ji, jàngalal ko.
Voilà, moo waxul.
Moo tax borom xam-xam bu
Moo tax xam-xam kenn du ko éluder, kenn du ko làq. Xam nga tey ñëpp ñoo xam ne ñu ngi toog fi, même ñu dul juriste, xam nañ cette procédure là a été bâclée. Te am na ay juristes yoo xam ne tey jii ils ont eu, ana ñoom Ngouda Mboup?
Xaru.
Ana borom ana juriste yi?
Nommé nañ ko ak rakk ja.
Du Dañuy waxati.
dañuy waxati. Kuñ logal nga logg.
Kuñ logal nga logg. Ana ñooñu?
Fa ko wax.
Daaw
Ana ñoom ñuy toog si plateau yi di naan di régler les questions de justice?
Kuñ logal nga logg.
Procédure boo indi ñu tekk ci plateau yi, débattre ko, tas ko, tasaar ko, xool lan moo si jaadu, lu si jaaduwul, lan moo tax procédure bi tey waxuñu si tey, ñëpp noppi, en sachant que li xew ci Farba Ngom mën na xew si képp koo xam député nga tey Assemblée nationale.
Exactement.
Parce que bu dee nii la, mais bépp député bu am ak problème Ousmane Sonko, mën nañ la créer le dossier, xool sa ay virement compte CENTIF, xool la am loo xam ne maanaam peut-être da leerul, mais immédiatement dans la journée ñu lever sa immunité parlementaire te du ñu apporter benn élément bu solide sur la table.
Laa woo sax ne alal ji li nga dugal.
Mais ba pare beneen affaire daf si am.
Gënul yomb.
Dama ko si yokk, Abdou, dans l'administration tout rapport est contradictoire.
Maa la ko wax. Buy dugal nit.
Aïssatou.
Rapport buy dugal nit.
Rapport bale bureau sax c'est contradictoire.
Dëgg la, dëgg la.
Bureau bi, bureau sax boo koy bale mu am lu fa réer, ñu def rapport te doon bale dañ koy woo laaj ko xalaatam.
Wax dëgg yàlla.
Tout rapport, je mets tout grand T, est contradictoire et régi par le principe de la contradiction.
Constitution bi moo ko wax.
Képp koo xam ni maanaam da nga am koo xam da nga koy liggéey, liggéey bi nga am ci problème wala mu am la justice digne wala rapport épinglé la, dañ la war a laaj sa xalaat. Farba fan lañ ko woowee laaj ko?
Kenn laaju ko.
Kenn laaju.
Mais voilà le problème.
Cambriolé.
Lenn li nag lan lay nirool? C'est de l'acharnement politique.
Singali la de.
Neexul ba neexul, mais c'est de l'acharnement politique.
Dëgg bi.
Te nag maa la xamal leen de, Fuuta lu fa xew Ousmane Sonko est responsable.
Ah bon?
Foofu way sama baat ca kaw.
Ah.
Fuuta lu fa xew Ousmane Sonko mooy responsable.
Ah, ndax lan jibi?
Parce que lu tax la ka daloon moo dal Farba.
Waaw.
Yow mi sax sa doom ku ñëwoon ne la Su génnee ma duma ko.
Bàyyi ma ñëw. Dama ne xoolal. Waaw.
Nga jatu na comme soccet.
Ah maa
Ah waaw, mais dañ wax.
Mais ci expliqué lu tax nga ni.
Mais mbokk si ñëpp la neex.
Ah ma nit mbokkam.
Génnee ma duma ko.
Aïssatou.
Nit mbokk waaw.
Lu xew Fuuta Ousmane Sonko mooy responsable.
Waaw, loolu loolu.
Dama xool biig si guddi gis pneu yi ñu taal.
Waaw.
Waaw, gos yi, waaw.
Ma dégg ñu ne gendarmerie nga fay dem. Ma dégg ñu ne ñu ngi préparé pour xaw ma lan, dañuy fexe ba kenn du ko taal ak yooyu. Xam nga Yaa may dégg, ma gis force de sécurité yi ñuy préparé ak jeunes yuy taal pneu.
Ah non non, bàyyi noonu.
Loolu kañ lan la lay fàttali? Du Ziguinchor?
Dëgg la.
Mooy ñi doon nelaw ci kaw saako.
Waaw.
Merci.
Maa moom laa estati, moom laa estati.
Lay fàttali du Ziguinchor? Ñaataa fa dee woon? Du deux personnes?
Dëgg la.
Lu ko indi woon?
Ousmane a nëbbatu woon.
Woo buñ ma woo, d'accord ma ci.
Dëgg la.
Daa nëbbatu.
Nii la demee. Waa léegi.
Daw la.
Ma jàmbal am na yu mu ci waxoon.
Non, xaar rek, non, xaar rek.
Garaaw a garaaw.
Non, la am La am Fuuta laa la bëgg nettali.
dugg ci biir ñax yee.
Am foo atterrir.
La am Fuuta laa la bëgg nettali. Mobilisation bi ma gis Fuuta du mobilisation pour Farba Ngom.
Déedéet.
Mobilisation contre injustice la.
Waaw, sénégalais ñoo jóg.
Sénégalais ñoo Attention, bu jaawale.
Te c'est pas seulement.
Du mobilisation comme ni mu ko waxee simple géwël.
Jóg sénégalais yi du déedéet.
Déedéet.
Waaw, c'est ça.
Dafa juum, du mobilisation simple géwël.
Non, merci pour la
Simple géwël bi mujj naa nekk quelqu'un boo xam ne il est en train de vivre une injustice bu ñu population bi di ko Te nag bu fi kenn taxaw ne Farba Ngom li mu def sañu ko war a ko def.
Te sénégalais bu ñu injustice. Ah déedéet.
Maa ngi xaar ba kenn dem ci plateau ne Farba dafa war a wuy ji. Farba bu ko neexee du wuy ji, parce que Ousmane Sonko bañ ko woowee wuy jiwul.
Musul.
Voilà, waxoon naa ko, dama koy waxaat.
Mais musul wuy ji.
Aïssatou, woo naa ko, wax na Ousmane Sonko mënul am code pénal boppam, am code de procédure pénale boppam, Am constitution boppam, am ay juge boppam, am ay magistrat.
Ah.
Loolu mënul nekk ay satu.
Dëgg dëgg.
Nañu fexe woon ba Ousmane Sonko ne wuyu jiw ma, ay mbokkam wër ko. Te dara xew fa, nañ ko may Farba Ngom. Am na ci droit.
Mais loolu yoon.
Man dama jàpp ni Ousmane Sonko, dès l'instant que war na war nañ ko wuyu jiwul, jurisprudence Ousmane Sonko xew na.
Xew na.
Répétez jurisprudence.
Jurisprudence Ousmane Sonko ci kaw Farba Ngom.
Merci Djibi.
Am na droit bañ wuyu ji ah.
Ah oui.
Maintenant nag fekk nañ fi convocation bu convocation jóge na Dakar dem ba Ziguinchor. Na convocation jóge Dakar dem Fouta.
Dem Fouta.
Te Farba bu ñu ko yóbbulee convocation, na fexe bu ko kenn gis. Na réer, na Ousmane ne réeree.
Du leen wër wërloo, du leen wër wërloo.
Ay commissaire lañ jël ñuy wër kër Ousmane Sonko, ñu naan leen gardien baa ngi Kee mooy arrosé, jabaram mi ngi fee di taal ginaar.
Gardien baa ngi nii. kee arrosé, kii
Miir bi, miir bi.
Xoolal ñi kenn xamul.
Maa demoon toog ci salle bi.
Yaa may dégg, mu ànd ak Barthélémy Dias dugg, kenn xamul fu mu jaar.
Bi grève bi liir liir kii bi.
Fi amee Ay sax nag léegi.
Non, yaa ngi rappelé lu am solo.
Bu fi kenn taxaw naan ay principe républicain. Bu fi kenn taxaw naan respecté leen justice.
Lu opposé la gars yi di opposé.
Bu fi kenn taxaw naan buñ la woowee rek war wuy. Effectivement loolu mooy principe, mais principe boobu dañ na Sénégal.
Mais dafa am jurisprudence.
Dafa am jurisprudence Ousmane Sonko.
Ba keroog Ousmane di jóge ci réew
Ousmane Sonko.
Ba jóge ci loolu moom nañ ko muuree képp kuy politique.
Voilà. Ah, moo fi ne
Olof am na lu mu wax de.
Waaw.
Lepto.
Faytoo nañ ko. Non, dëgg bu jotee nag nit ñi ñeme wax.
Te bi dañu am courage ak responsabilité.
Nañu am courage ak responsable. Man kenn gënuma républicain, mais dama ne Farba na def ni Ousmane defoon, maa ko wax.
Lepto.
Faytoo na def ni Ousmane Sonko
Ku fay sa bor nga mer nag, la nga leblee baaxut.
Jibi.